Sama digganteeg sama combat man nag moom laa gérer.
Parce que moom coow li bokk ci, dañ ko cee boole. Balla Gaye moo ko ci boole.
To sama bopp rek, waa gëm sama bopp rek moom laa sëñ man tollu ma ci natt sama bopp, xam naa li ma doon, xam naa li may pees.
Kii damay xeex ak moom. Koy duma ba mu daw. Moom na taxaw rek. Wax ma ay ñëw fii jàppante benn seconde nii bëri nii mu jeex de.
Siit yi ma bëri bëriwu ko, adversaire yi ma bëri bëri lu ko, bis yu mag yi ma bëri bëri lu ko, adversaire yi danger yi ma bëri bëri lu ñoom.
Duñu egg foofu sax. Yow Lamine kii bu amul sax dama koy dóor mu waaj. Man la Zarko.
Man la Sa Thiès.
Le 22 juin.
Na ñëpp dem wuti ko ah.
Surtout à diaspora bi.
Seen affiche.
Point com.
Nga jënd sa code. Ku ko bëgg a seetaan ndong ko ci seen affiche.
Point com. Na ngeen teel a abonné nag, teel a jënd seen code.
En live pay per view.
Live pay per view.
En live PPV sur senaffiche.com.
Yàlla rek ko mën lii, yàlla rek ko mën. Dama doon làqatu ñu bokk vol. Mais gars yi doon tooñ naan Siteu mu ngi Gambie, Siteu mu ngi Dionewar, Siteu nag yegsi na pour dem Dionewar. Gars yi gis nga ñu ngi nii aéroport Blaise Diagne bu Diass. Daf ma doon làqatu jël biyam. Man ma war a ñibbi mardi, ginnaaw mu ko jëlee interview war a ñibbi mardi. Man xaw ma kenn lay ñibbi parce que yëfu jinne la doon def. Yëfu jinne la doon def faf nag yàlla dogal man ma pousse sama vol ñëw ba ci biir aéroport bi tasante ak moom. Siteu ngi nii sama gars yi, Siteu yegsi na de, daggal bopp bi.
Daggal bopp bi yomb.
Mais Siteu, coow li nga fekk fi Sénégal kenn xamul nu mu toll.
Waaw mais
Coow li nga fi créé fii nii kenn xamul nu mu toll.
Dama yaa ko créé yow.
Man nu ma ko créé, man posé question noppi laa am ngay wax coow li rëy na. Mais ah ñu doon wax chroniqueur yi, Siteu nag yegsi na de. Xool leen seen si Siteu bi tamit, foog ngeen di ci wax deux tons la bleu noir. Te Siteu dafa ñëw ne tekk làqatu bàyyi gars yi ci bagage yi, dafa ñëw di ma làqatu ma wëraat ko ba gisaat ko.
Sama waay nga yow, mënuma si yow dara, xam lañ naan moomin.
Mais vidéo bi nag balaa ngeen koy gis dina fekk moom dugg na Dionewar wala dugg na Gambie wala dugg na jàmm gën. Vidéo bi moom du dugg léegi parce que xam naa ni moom damay bañ gars yi embuscade ko.
Waaw, embuscade moom mënuñu ma ko def moom.
Waaw gis nga yëngu na, xam naa fu ma koy laal, nee na kenn mënu ko embuscade.
Non, embuscade moom.
Siteu ak coow li nga fi bàyyil Balla Gaye 2 nii nga ne kenn mënu la embuscade.
Embuscade la fa nekk man.
Ci yàlla gars yi lii duma ci wax dara, dañuy bàyyi rek ba ci face to face bi. Albourakh Events le 28 juin la woote face to face. Xam naa ni moom combat bi moom dinañ jaay pay per view ba jommi combat bi.
Waaw.
Record pay per view yi Siteu dina ko jël. Ah ndax Siteu Modou Lo moo nekk record des pay per view, mais combat bi xam naa ni moom ci kàttanu yàlla moom normalement bu sama affaire baaxee dëgg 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 dinaa jënd kër Los Angeles.
Incha allah.
Waaw incha allah ma def ni yow quoi. Bu pay per view bi doxee dëgg dëgg dëgg.
Baye Fall nga, borom baax nga.
Mais dafa mel ni da nga xaw a sonn de Siteu.
Sonn.
Waaw lu ko sonal?
Man sonn mosuma sonn.
Waaw mais boo gestoo nii ba gisoo Dumyaa nii, gisoo Seck, gisoo Caatu Fora tamit.
Ay 1000 sekk ngi fi met 1000 caatu fora ngi fi.
Ndeysaan joxe nañ consigne yi ba pare, mais sa gars yooyu ñoo baax.
Yow kenn du ñoom.
Waaw dama ñëw Los Angeles ñu dalal ma teral ma, waaleykum salaam. Sa gars yi ñoo baax.
Mais yow yaa baax Beuz.
Non.
Beuz dañ def mbasa mbasa kin taj suba teel bi. Ibrahima Faye nii lañ lay bàyyi.
Non mais xam nga boo ma demee ba ñëw damay gërëm gars yi.
Waaw
te xam nga lii tamit chance la quoi. Man xalaatuma woon dinaa bokk ak yow.
Waaw loolu moom yow moom.
Te Aziz Ndiaye mu ngi doon teg xel quoi naan ay le 18 ngay ñëw le 17 di napp ay nees ak ay caat ak yooyu nekk te Aziz yaa ko gën a nekk ay Siteu Aziz yaa ko mën, yaa ko dàq làmb.
Aziz a ngi noonu rek.
Aziz mënul làmb.
Bàyyi xelam boobu muy foowee.
Day fooyee xelam. Aziz mënul Waaw mu bàyyi xelam muy fooyee.
mu bàyyi ko.
Dafa mel ni Aziz bi nga génnee ba léegi dafa tiit.
Kan?
Aziz dafa tiit.
Bàyyi affaire yi xelam bi muy fooyee laa.
Dafa tiit de.
Mu génn si làmb ji.
Mu génn ci.
Def yëfu xam lu ma la grandeur.
Waaw.
Mu xaalis yem ci.
Waaw mais non Baye Ndiaye mooy tëgg, mais Aziz mooy kii bu Balla Gaye.
Dama bàyyi.
Aziz mooy agent Balla Gaye mais Massa Massa.
Nee ko jël xelam boobu def ci ndox.
Ah mu jël xelam.
Def ci ndox. Bàyyi xel bu muy foowee.
Ndeysaan
Mag da ngay def yëfu mag.
Waaw.
Ah.
Sinon rek nga teg ko ci axe.
Ah non te xam nga moom tamit ëpp na daal teg ko si ak su quoi kilifa bu toll ni moom boo xamante ne gis nga actionnaire bu mu doon si jumaa Tiwaawan man yooyu laa ko nawee daal.
Ndeysaan.
Yooyu laa ko nawee yu baax yooyu.
Ndeysaan.
Xëjul si yenn quoi.
Ndeysaan.
Na toog def tekk quoi.
Ndeysaan.
Tekk woon ko yoon, mais rambax nii paccax rek ngay dégg.
Waaw, tey moom Ramba pàcc. Waaw, tey moom du ma posé benn question bu tàng, du ma wax dara, wax yëpp am na nag, mais yooyu damay bàyyi ba face to face bi. Tey moom damay savourer rek lu Yàlla def ba ñu bokk fa la man ak yow. Mais nag Bob Marley bi. Oh.
Papi maa ñoo ànd ñu may ma ko, sama waaju baax ji moo ma ko may.
Non, xaw moo ni nii la lay jàppee, Barxam toj na fi.
Non, Barxam kenn du moom.
Non.
Kooku damaa ñëw Kali.
Venice Beach.
Waaw, Venice Beach mu kata ñu ndeysaan jàppale sama boy, surtout Caatu Fora.
Ndeysaan.
Bi Caatu Fora soo ko wàcc si dëkk bi, foofu laa ko yóbbu.
Ndeysaan.
Ne ko Barxam jàppal ma boy bi mu liggéey fii.
Ndeysaan.
Ma ne ko bu amul xaalis dana am xam-xam, te noonu la demee. Caat dem na ba waaw yu bari xam na ko si dëkk.
Ndeysaan.
À cause que ko Barxam gàcce ngalaama.
Mais le 28 juin, ci kàttanu Yàlla, naka la Siteu di ñëwee, ban cosaan lay andi?
Waaw, le 20, le 28.
Juin.
Signature la. Lan laa fa indi cosaan?
Signature le 28 juin.
Lan laa fa indi si cosaan?
Cosaan ban ngay indi Siteu le 28 juin?
Non, foofu kii signature laa fa indi rek.
Signature.
Waaw.
Cosaan ngay indi wala alxatir ngay indi?
Non, Signature laa indi rek, ñoom nuñ ko bëggee rek ñu defee ko noonu.
Ñoom niñ ko bëggee.
Bu bëggee kaane kaane gaa ngi nii, bu bëggee poobar bi.
Booy ñoddi benn pouvoir.
Waaw, man la kulu naa yaa ngi nii toog.
Nu ko waaj di waxee rek, booy ñoddi benn pouvoir, kulu naa am na lu muy njëkk a wax.
Dafa ne booy ñëw di benn pouvoir, kaane gaa ngi nii.
Booy rakkaaju rakkaaju rek.
Mun la kulu naa yaa ngi nii toog.
Non, jàmm nga ñaar.
Sàq yaa debo.
Jàmm nga ñaar.
Sama waa bi.
Ndeysaan, ah gars yi, gis ngeen nag Gis ngeen Siteu moo nekk nii.
Nuyu naa leen.
Ah, xam naa ni moom.
Ibrahima Faye.
Waaw.
Yow xam nga ne yow lépp yow yaa ko am sañ, yow yaa ko sañ ci man.
Nanu man kay.
Yow da nga baax, Yow kenn du yow.
Yàlla moo ñu boole. Yàlla moo ñu boole.
Yàlla na Yàlla kennal dooleel la.
Amin, amin.
Waaw, yow fu la nit ñi di xaar, xam lu ma la si lu baax, yal nañ la fa gis.
Amin. Yaa rabbal amin, amin, yow sama waay
Fekk la fa. Fu la nit ñi di xaar fu bon nag, Yàlla xolal, Yàlla na nga leen njuuj njaaj yow.
Amin yaa rabbal amin, sama waay Amin waay, sama waay nga.
Yàlla na nga leen mbas yow. Yow Yàlla na nga xëy di def tekk tekk di lay wane yow.
Amin, ah, sama waay nga, da nga baax.
Waaw, kenn du yow.
Da nga baax yow rek, yaa ma jaral ma
si rambax, Yàlla na moom mu rambax moom paccax.
Amin, ah.
Waaw.
Macha Allah, yaa ma jaral bàyyi Yaa ma jaral bàyyi yàpp tabaski bi.
Yàlla na sa jàmm yàgg. Yaa baax.
Ñëw fii, ndeysaan.
Ibrahima Faye yaa baax.
Mais Balla Gaye bu mu ñëwee France loolu làkk, lu tax yow doo làkk anglais?
Pardon?
Lu tax yow doo làkk anglais?
Pardon, kan?
Yow lu tax doo làkk anglais, nga nekk américain?
Non, man Waaw.
Am jabaru américaine.
Waaw.
Am kër Los Angeles te doo làkk anglais? Si Ah, si nag tey nag laa la gën a fan nag quoi.
Mais dégguma anglais. Séeréer laa dégg, man laa xëy ma boole bari.
Ah, dégg nga séeréer.
Damaa boole ngéwél.
Dégg nga séeréer, dégg nga wolof, mais déggoo anglais.
Dégg wolof.
Mais si est-ce que da nga dégg anglais bañ koo laal, bañ koo làkk?
Ah non, dégguma ci nag, kaay ma rey la.
Te pourtant man gis naa la ngay communiquer ak ay anglais de.
Waaw, mais taxale rek, wax sa soxla rek, naan mbasu.
Balla Gaye moom il communique bien en français.
Français wu lan?
Français bu neex lay làkk.
Ah, loolu mbaxalu xeeram la.
Nee na.
Yor na ba ñu ko yee.
Nga ne ndax yor na bëñ yi.
Maa ko sax tane ci français.
Du tax ngay su doo toujours su ngay wax ngay laaj ndax yor na bëñ mu yee.
Ene?
Du tax ngay laaj ndax am na bëñ mu yee.
Ah non, mbaxalu xeer moom neexul lekk de, fi yàpp bi war a nekk mu nekk ay xeer la.
Te fu mu toll nii da nga woo koŋ. Mais Sama dernière question ci yow.
Ah, xam nga xeer yi ñuul yooyu.
Est-ce que tey wóolu nga sa état de forme ba bu ma la woowee shooting ginnaaw suba nga ñëw shooting?
Waaye tey ñoo dem tey.
Allahu akbar. Gars yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi, Siteu Yalmin bi caaxaanewul combat bi. Combat bi c'est un combat très sérieux pour moom. Balla Gaye lay tasante nag, nu ko gars yi di woowee tey sax Simba. Simba nag gaynde la nag, champion la nag. C'est le combat de tous les dangers entre deux grands champions, Yalmin Siteu le Tarkinda et Balla Gaye numéro 2, le champion de Guédiawaye. Le combat qui promet. Siteu débarque avec son coach, parce que dañ ne woon Balla Gaye 2 débarque avec son coach Moussa Fall. Ñu ngi koy nuyu bu baax, kooku sama papa la, père Moussa Fall. Maa ngi koy nuyu bu baax, quelqu'un pour qui j'ai beaucoup de respect, quelqu'un pour qui, macha Allah, wax dëgg Yàlla, sama père la daal, sama lépp la. Maa ngi koy nuyu, mooy coach Balla Gaye 2 boobu ca INSEP, Moussa Fall. Di profité di nuyu tamit sama maman Soda Mbaye ca Paris, parce que ñoom ñoo bokk team ak coach Jabong ñoom ñëpp. Waaye nag waxuma ni coach Badiamoon ci staffu Balla Gaye la bokk, boobu moom bokku la. Mais nag su ma nuyoo Moussa Fall, coach ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye 2, damay jaaree fa nuyu coach Siteu, ndax Siteu dafa am coach boo xamante ni Portugal la bàyyeekoo, dem ànd ak moom foofu ci États-Unis, entraîné ak moom, moo ko dar tey gungi ko. Dinaa ko wane léegi ci image yi ci kàttanu Yàlla. Gars yi, maa leen di bëggee, di leen sant. Combat bi nag, bu leen ko fàttee, c'est un très grand combat, c'est le combat du siècle, mën nañ ko woowee noonu en termes d'enjeu. Siteu pare na pour neexal ko, bu ko Balla Gaye de neexalee rek, ça va être un combat épique et époustouflant. Kon gars yi, ci kanam tuuti. Mais gars yi, gis ngeen mi ngi nii, Le coach de boxe de Siteu moom ngeen gisal noonu Los Angeles. Ah, moo ànd ak moom tamit. Siteu nag dafa am ay grand yoo xamante ne ay grand yu làqatu lañ de, ay grand yu garaaw lañu. Grand yaa ngi làqatu nii de, bugg seen kanam feeñ quoi. Mais Siteu, waxal turu grand bi, lu tax doo turu grand bi? Ah, grand bi nee na gars yi dañuy làmb Rémi. Mais ça fait plaisir, ça a été un plaisir. On se revoit à Dionewar. Inch'Allah, merci beaucoup.
Sama digganteeg sama combat, man nag moom laa gérer.
Parce que moom coow li bokk ci, dañ ko cee boole. Balla Gaye moo ko ci boole.
To sama bopp rek, waa gëm sama bopp rek moom laa sëñ. Man tollu ma ci natt sama bopp, xam naa li ma doon, xam naa li may pees.
Kii damay xeex ak moom. Koy duma ba mu daw. Moom na taxaw rek, wax ma ay ñëw fii jàppante benn seconde nii bëri nii mu jeex de.
Siit yi ma bëri bëriwu ko, adversaire yi ma bëri bëri lu ko, bis yu mag yi ma bëri bëri lu ko, adversaire yi danger yi ma bëri bëri lu ñoom.
Duñu egg foofu sax. Yow Lamine, kii bu amul sax dama koy dóor mu waaj. Man la Zarko.
Man la Sa Thiès.
Le 22 juin.
Na ñëpp dem wuti ko ah.
Surtout à diaspora bi.
Seen affiche.
.com.
Nga jënd sa code. Ku ko bëgg a seetaan na ko ci seen affiche.
.com.
Na ngeen teel a abonné nag, teel a jënd seen code.
En live pay per view.
Live pay per view.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.